Momo Ngom, Tapha Mbeur moo ci topp ak Siteu bu Ngor. Ñu dem. Waaw waaw. Déggal loolu. Wure ce wurakugus wurakin bacaxi caroran ay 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 taas mbax fadal kiis ñu naan bacaaki jëriñ kaay. Waaw waaw, na wàcc. Waaw waaw, Abdou Aziz Ndiaye na wàcc waay. Doomu Ngor la, lébu la, wulul ran mu naan bataas re ce jamaïcain bacaxi reki gub rekin Chéri Bellingham. Waaw waaw, kaay ñu wax, kaay nii, kaay leen nii, kaay leen nii.
Ma lay lekk yow.
Kaay si kaay leen nii, kaay leen nii, kaay leen nii.
Tànk yi day métti, sama yaram bi yëpp ay métti, waaye mu la jàppe nga teg la nii ba mel ni supame nii, nga baax rek.
Ma ne fii ñi fi toog 20 mbër la, yaa si gën a ñàkk fit.
Amul problème.
Kaay kaay kaay, ñu may caméraman yi ñu jël bu baax, moo tax kaay leen nii. Combat bi coow li bari na de.
Waaw, coow li li muy bëri yëpp bis bee yegseegul rek, mais bu bis bi yegsee dinañ xam ne man ak kii du làmb.
Ah,
Fi ma teg sama bët du kii.
Siteu kaay. Xoolu la de la wax, xoolu la, nee na xoolu la.
Waaw, sant Yàlla gërëm yoneen. Waaw, du la am lu may lancer rek. Yaa mooy sama grand Xeeru Ngor numéro 1. Waaw, suñu papa la, suñu waay la. Amaana lépp lu nekk si ñun boo ko do signé ko si def, caabi da koo féetee ginnaaw. Yow suñu dëkkuwaay fee Ngor nga la waane sécurité bi yëpp moo ko géré, du nelaw guddi, kuy def ñaawteef moom moo géré loolu, te caabi da koo féetee ginnaaw. Ñu ngi ñaan kilifa yi nekk si dëkk bi ñu dimbali si loolu, te si làmb la nekkoon. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, di nuyu suñuy papa yi toog fii yëpp. Waaw, muy promoteur yi yëpp. Waaw, ak ménageurs yi yëpp, ak lu làmb ak sécurité bi fi nekk. Waaw, sama mag jamaïcain maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw.
Nee na dangaa nooy ci moom.
Taw feek sant Yàlla rek. Mu ne
Bu nooy la ci moom, day jaar jàll, du sa moroom.
Man may doomi Lébu, juddu si géej gi, màggee si géej gi, ñu ngentee ma xaalisu jën, ma juddu doon doomu Ndakaaru pire dir maam lekk daaw nekk sama maam. Kon dof yow lu may ragal si yow.
Après lu stop.
Ma ne yow lu may ragal si yow.
Léegi la nga bëgg yow.
Dee fit sañ-sañ loo mëntu wax lu làmb di woote maa la ko ëpp.
Booy làmb ji lii kese nga si am, bàyyil wax làmb ji lu dul lii amoo ko si booy.
Ma ne
Bar bi sifflé di nga xam ni lépp dëgg la.
Ma ne yow ma ne yow ma ne yow darey làmb lu ma saf.
Ñu bëri woon wax ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom. Yow da nga bëri wax. Yow booy du da nga bëri wax.
Ma ne gis nga fii Modou ni mu feesee, xam nga kii ki mu fi àndal pataawam bee indiw fi kenn.
Modou Mbaye, man signature laa ñëw, booy yëpp ba yoon nañ ñëw de, dama ne leen toog leen. Yow booy sequma ak yow dara, booy indiwuma benn nit. Lu bëri lu ma daan def si làmb dama ko tegee nele. Yow xamoo lan moo tax nag, balaa nga koy xam le 12 anduma ñaari nit.
Modou Modou
Tafa Fay laa àndal ak Dabaax borom Pire ak maa dosi Dabaax borom 18, ñetti personne laa àndal. Oto bi ma yor sax feesul, da nga dof rek. Xamoo nag lan moo tax ma def loolu. Sa làmmiñ bu rëy bi
Modou, déggoo ma de, ñun dañuy làmb. Di sant Ngor, xam nga Ngor dañ naa waajal combat bi, di sant Ngor yëpp.
Kii da ngay bëreeg moom wala da ngay xeex ak moom?
Kii moom lu mu bëgg rek, yee moom lu mu bëgg.
Kii attanul sama liir.
Ah,
Du bëree du xeex bu mu attan si man. Làmb ji li ko yàggal lu ko mettil mooy bis bu yegseegul, te looy bañ mu egsi bu ko jàppal bis. Yow booy da nga baax rek.
Ma ne la Modou moom nee na entre lu ma arrière am kii lu may tapet si moom. Déggoo ma de, ama dara mbër lu may tiit si yow.
Du fii parce que fii déglu ma, fii munoo tapet si man de.
Ma ne déggoo ma de
Xam nga kañ ngay tapet si man? Bu arbitre poussé.
mbër, aw may daray làmb lu may anière si yow wala lu may tiit. La ma la waxoon keroog rek, ma ne dama la waxoon keroog, xam nga moo lan li ma la jàppee mooy yow yebay nga, yebay tas nga, tefes gi lan lay faraatoo.
Booy.
Déggoo ma de, man damay làmb laa la wax.
D'accord. Waaw yabooy laa booy.
Te yow du yow fi ma nekk nii, yow yaa ma fiy tere yegg yow. Fi ma jëm laa la wax, du yow yaa ma fay tere yegg yow Moustapha Touré yow da ngay xaar.
Yabooy laa booy. Coow du jub bilaay walaay taala. Bu arbitre sifflé
Soo yaakaaree ne yow booy bu ragal nga ko séqal wala xale bu xale naka man tape dew.
yow ngay tapet. Barki Seydina Mohamed tapet.
Li ma la wax sànq nee naa la 20 mbër ñoo fi nekk, yaa fi gën a ñàkk fit.
Yow booy. Yow booy li ngay def nii làmb moo tax rek nga koy def.
Déggoo ma de,
woote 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 woote
Moo dara.
dañ maa fay, dañ maa fay ay
Yow booy bu doon làmb doo actionné.
woote woote.
Bu doon làmb doo actionné.
million laa la wax, dañ maa fay laa la wax.
Ñun làmb moo ñu yar.
Yow déggoo ma de mbër, dañ maa fay.
Yow da nga neex rek. Lii dama la koy may parce que contrat moo ñu boole.
Ma ne man dañ maa fay, dañ maa fay, dañ maa fay.
Yow bu doon contrat su ma taxawee doo wax.
Déggoo ma de, ma ne man dañ maa fay.
Lu ma la wax nii yow da nga dof rek.
Yow mbër yow
Aja kaale ñu woote, xam naa ne làmb ji moom.
Femelle nga.
yow ngay fusaa boy xanaa
Aja léegi woote.
mbër tapet nga, wóor na Seydina Mohamed.
Barki Seydina Mohamed dinaa.
Bu leen laalante waaye nee non waaye li amul si làmb ji déedéet, li amul non non bokku ci. Bu leen def loolu bu leen def loolu waaye yéen ñaar ñëpp ñoo ngi ñuy seetaan en direct ci télévision bi. Mbër yëpp signature nañ, ñëpp signature nañ, kenn coowul. Yéen ñaar bu leen nangu loolu. Te Père Thioune ngi nii di filmer. Aca woote Tafa kaay woote.
Ama lu may wax man neex rek.
Waaw damay balaa may commencé dafa am si ku may njëkkee. Waaw di wax sama mbokku Saalum Saalum yëpp. Suma papa es as ndaw borom original. Ba ma ko wooyee keroog dégg na woote bi. Waaw woote na ñëpp ñi nga xamante ni mooy doomu Saalum yi. Ma leen di xamal ni suñu papa as ndaw borom original, borom jus Cobra, dégg na woote bi. Te moom ñun Saalum moom mooy suñu fierté. Ñun Saalum suñu papa As Ndaw mooy suñu fierté. Woo na ñoom wuleeg ñëpp, nee na leen Saalum Saalum yëpp yónnee nañ ma vidéo bi. Tapha Mbeur dinaa ko may xaalis bu bëri, may ko ay jus original, may ko ay jus Cobra. Suñu papa As Ndaw.
Fi dina la may xaalis bu fi wax wax Cobra ak original parce que
Non mais ñun Saalum lañ dëkk te suñu papa As Ndaw mooy suñu fierté.
waa léegi ñëwal yegale ñu des.
Ñu dem dañ koy tudd. Waaw di ko gërëm bu baax suñu papa As Ndaw borom jus original ak Cobra.
Yaa ngi yàq suñu liggéey de.
Waaw di nuyu Mohamed Gueye sama géwél, sama tambour major, doomu Alaaji Pape Malick Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw sama rakk la.
Waaw di nuyu waa Face Lamb, groupe bu Face Lamb bi nekk ci Facebook bi. Waaw di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Jules, xam nga, ak nu mu tuddati.
Akim Amar
Waaw non waaw ay ñoom Akim Amar ak Sultan, maa leen di béggee bu baax.
ak Sultan
Di nuyu Moussa borom Bolt Fitness, salle bu may entraîné Maris, maa ngi koy béggee bu baax. Di gërëm Ousmane Ndiaye borom Unité 3, di gërëm Malick Thiam DG Amir borom Port, di nuyu maam Ousmane Ndaw, waaw doomu Alaaji nu mu tërati waa Njaaree mi, waaw doomu Alaaji Cheikh Ndaw, maa ngi koy nuyu bu baax maam Ousmane Ndaw. Tafa Lo borom Maris, maa ngi nuyu Khady Ndiaye borom bët bu leer bi, maa ngi koy nuyu bu baax. Ndiir agent dik maa ngi koy bégee. Cheikhou borom Maris, waa di nuyu bu baax di woo le roi des arènes Modou Lo, waa Parcelles yëpp ñun ñu ngi si ginnaawam, suñu papa la, suñu kilifa la. Di woo Mansour Ba ak Papa Sow, waaw di leen nuyu bu baax. Di nuyu Go Faye réaction, waaw di nuyu gi coach gi ak Boucher, Papis Boucher, waaw di nuyu bu baax a baax.
borom mouvement réaction. Ñii nga woowoon la rek.
Waaw non bokkul ak moom de, waaw Beraan non bokkul ak moom bii. Di nuyu mère Ami Dioum, mère Ami Dioum sama yaay sama xarit. Di nuyu Tey Ba waa Norat, maa ngi leen di woo baax, ñoom Abdallah Bouba Sissoko, Papis Ñaama maa ngi koy nuyu, waa ASC Dental yëpp, Ousmane Thiam bàyyuma kenn. Waaw di nuyu Awa Ñaa ñëw fii, Pierre Brëm ñoom Cànku, waa parcelle première tranche unité 1 2 3 4 5 ba 6 maa leen nuyu. Di woo waa Jàkkaarloo, waa troisième bi, waa Feeraay, waa Talib Bees, waa Caaro Yëmbal, maa leen di woo. Ñaaxarañ loo maa ngi lay woo, ñun parcelle suñu drapeau nga.
Ñun Parcelle suñu fierté nga. Ñaa xarañ loo combat bi sa combat la, maa ngi lay woo nga jàppale ma si. Te nag di woo sama mbokku patriote yi, parce que man tey man Tapha Mbeur, waa Pastef képp ku ñuy jàppale war naa see jiitu, donte Sénégal yëpp la ñu war a jàpp.
Dëgg la.
Sénégal lañ jiite.
Dëgg la.
Tey bi may taxaw di défendre Pastef, di défendre projet bi, dañoon wax Tapha Mbeur dafa tayle carrière am. Ma perte ay at yoo xam ne entraîné ma, bëréewu ma, ba waa Alburax jëlaat ma tëggal ma. Tey waruma am combat, ñëpp seetaan ma ba tey combat bi des une semaine, kenn jàppalewu ma. Maa ngi woo waa Pastef di jël nuyoo woote bi di ko teg ci loxo Khady Kébé, soxna Ousmane Sonko. Soxna Khady Kébé moo sama rakk yaay, ñoo daan ànd di jàngi Caaroy, sama yaay magam la. Khady Kébé, maa ngi jël nuyoo bi di la wax nga waxal ma ko président Ousmane Sonko ak képp ku nekk Pastef, di leen wax Tapha Mbeur ci gétt gi la bokk, jàppale leen ko.
Woote kaay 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 Tafa, kaay Tapha Mbeur.
Waaw Modou, di woon Ndakaaru yëpp, xam nga képp kuy bëgg Siteu foo mënta nekk maa lay woo si làmb ji. Yow rawatina Ngor nga la waane, jël naa làmb ji yëpp joxaar leen ko. Waaw, Ngor, Yoof, Waxaam, Almadi, Tarawo, fu waay mënta nekk rek, virage fépp, xam nga di woo Waxaam fépp.